من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Sëriñ Muhammadinil Muntaxa Bachir, sun borom defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, dëgëral ka, kàttanal ka ba li nga xam ne yéen ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom. Di nuyu Sëriñ Murtada Saalih mi nga xam ne moom mooy kilifa jataay bi, di rafetlu ab teewaayam ci jataay bi, ndax teewaayam ci jataay bi bokk na ci li nga xam ne lu koy taaral la. Di nuyu bu baax a baax Sëriñ Saalix Cuun mi nga xam ne moom moo taxaw taxawaayu Cheikh Béthio, yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Ñoom ñi nga xam ne Yàlla def na daanaka lu aju ci wàllu bernde yi ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy amal, ñoom ñoo ko taxawee. Bu ko defee jataay bi it, ñu fàttali ne ñi ngi ci ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy muassasatul Wafa Darul Muhti. Incha allahu, yaakaar naa ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ab délégation danañ ñëw ci kanam. Waxtaan wi it, ki nga xam ne moo koy taxawee di ko def moom mooy Sëriñ Xalil Mbàkke mu Sëñ Moustapha Xafsa, di doom ci soxna moomi mu Sëriñ Saalix, moom moo ñuy taxaweel jataay bi. Yaakaar naa Sëñ Xalil daanaka du jar ñuy, ndax yaakaar naa képp ku yëngatu ci wàllu xam-xam ci dëkk bi rek ak lu aju ci yoonu murit, jàpp naa ne réere woo jëmm ji nga xam ne moom la ñuy tuddee Sëñ Xalil, ci xam-xamam bu rafet ak ci ay bindam ak ci yu baree bari. Yàlla na Yàlla sàmm ko te dëgëral ko. Bu ko defee, tomb bi nga xam ne moom la Sëriñ Xalil fas yéene waxtaane ak ñun mooy lu ñuy tuddee ataassub al jahili fi manzur al islam, maanaam lu ñuy tuddee ak parparloo, maanaam moom la ñuy tuddee fanatisme ci ak réer, ak réer goo xam ne daa askanoo ci ak réer. Loolu naka la ko lislaam gisee, naka la ko lislaam gisee, muy ak parparloo, muy li ñuy tuddee fanatisme ci loo xam ne daa tege ci ak réer, naka la ko lislaam gisee? Tomb boobu nag moom la ñu Sëñ Xalil fas yéene waxtaaneel incha allah. Mu nekk tomb boo xam ne tomb bu ama am solo la, boo xam ne jamono laaj na ko, ndax kuy topp jataayu xam-xam yi ak di topp nitu xam-xam yi ak di topp barabu jokkowukaay yi, dana am yu ciy xew yoo xam ne day mel ne ki daanaka sabab bi ci li muy juddoo, daanaka mën nañ wax ne ci parparloo gi daanaka ci lay juddoo. Bu ko defee kon Sëñ Xalil bu defee waxtaan bi ba pare, Sëriñ Ahmadu bu Daarul Muxti ci Alwafa dana ñëw incha allahu def ci ay commentaire, ay jàngatam ci waxtaan bi. Bu ko defee it, bu paree danañ jox kenn ci waa kër Cheikh Béthio ñi nga xam ne ñoom ñoo yore lu jëm ci wàllu bernde yi ci jataay bi. Bu ko defee ñoom it ñu gaaral seen ay kàddu incha allahu. Bu ko defee yeneen yu ci war a toppaat it, Sëñ Chouaïbou Kébé mi nga xam ne Yàlla def na moo jiite allajna al ilmiya, muy commission scientifique bi, lu ci war a tege lu nekk it moom incha allahu dana ci indi ay leeral. Kon ñu jël kàddu gi daal koy jébbal Sëñ Xalil.
Bokki jullit yi, bokki taalib, leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru Ramadaanu tedd wi, ci barab bu tedd bi, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam di taifa al muridiya, Sëriñ Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te àggale mboolem ay sembam. Di nuyu Sëriñ Seex mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Saalix di xalifaam, di ko ñaanal loolu ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa, te mooy yàgg fi ak mboolem li nga xam ne sémb na ko ci ay liggéey, Yàlla àggaleel ko. Di nuyu Sëriñ Murtada mi nga xam ne moo nekk imaamu jumaa ji, moom itam di ko ñaanal li ñuy ñaanal kilifa yooyu ci liggéey yi nga xam ne sémb na ko fii ak mboolem ñi mu ko àndal, Yàlla àggaleel leen ko. Di nuyu Sëriñ Saalihu Cuun mi nga xam ne moo fi teewal mboolem njabootuk Sëriñ Béthio mi nga xamee ne liggéeyu jumaa ji ci moom la jaaroon ba.
Yàlla sottal ko. Moom it ñu ngi koy ndokkeel ci sottik jumaa ji, waaye di ko nuyu, di ko yóbbanti ci ay nuyoo ci mboolem njabootu Sëriñ Béthio gépp, di jokk li nga xam ne moo doxoon suñu digganteeg moom ci booleb sëriñ bi, di ñaan Yàlla yokk ay leeram. Su loolu jàllee, mu mel ni Sëriñ Abo Kébé ni mu sàkkoo woon ci nun mawduu bi, ni mu ko tëggee mooy ni ko Sëriñ Madiama waxee léegi rek, mooy ataasub aljaahili min manzuril islam, mooy parparloo goo xam ne day mel ne dafay tege ci ak ñàkk xam nan la ko lislaam gise. Ku ne xam ne loolu li muy yàq jamono yi ñu toll bari na. Incha allah ñu fas ko yéene séddale ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy parparloo li nga xam ne mooy dustoor bi nga xam ne moom mooy dustoorul islaam, te mooy marji bi njëkk, muy Alxuraan, nan la gisee parparloo. Bi ko ñaareel mooy yonent bi nga xam ne moo fi moom la Yàlla wàcc ci moom Alxuraan, mu leeral ko am njàngaleem, leeral la ay leeralam moom it nu mu gisee parparloo. Cheikh Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom it moo leeral njàngaleem yonent bi, leeral Alxuraan ci ay jëf, moom itam nu mu gisee parparloo. Daañu wax itam parparloo jeexital yi nga xam ne dana ko def ci société yi ak ci réew yi, ci ak àdduna bi yépp. Daañu wax itam parparloo nu ñuy def ba jële ko fi, maanaam luy saafaraam. Incha allah bu fekkee waxtu wi yaatu na, yooyu mooy ñeenti poñ yi nga xam ne incha allah daañu ci leeral benn bu nekk li ci waxtu yi may incha allah. Suñu delloo ci Alxuraan, daañu gis ne parparloo lu mu bañ la. Waaye bala ñoo dugg ci Alxuraan sax, ñu wax ne parparloo dana séddli ko ay xeet yu bari. Da nga gis kuy parparloo ci ne man réew mi laa bokk, ñoo bokk réew mi, nga xam ne keneen ku bokkul ci réew mi kii koy gën a bokkal, mooy diggante réew ak réew. Waaye suñ duggee ba ci biir réew mi, ci diine ji, da nga gis diggante diine ak diine parparloo da ci am. Waaye boo duggee ba ci biir diine ji, da nga gis diggante waaso ak waaso parparloo da ci am. Ba ci sax diine yi, diggante ngir ak ngir, wala diggante tarixa ak tarixa. Incha allah yooyu yëpp bu ci nekk danañ ci indi li ci waxtu yu maye. Waaye suñu delloo ci Alquran, daañu gis suñu Borom tabaraka wa taala buy wax ne: inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum inna fi zalika la ayatin lil alamin. Muy wax ni mu bind nit ki, te mooy da ko bind mu wuute ak yeneen moroomam ci ay melokaan, ñii xees, ñii ñuul, ñii jaune, ñii gàtt, ñii njool, ñii seeni bët sew, kenn ku nekk ak ni la Yàlla bind. Waaye itam ci wax yi, maanaam làmmiñ yi, ni mu wutee, kenn ku nekk ak langue bi ngay waxe. Yooyu nag suñ ko booleeg kenn ku nekk ak nim la bind ci jikko ak gisiin, qul kullun yaamalu ala shakilatihim, booleeg itam kenn ku nekk la nga gis ak na nga gëmee, loola mooy da ngay am fierté ci loolu, jàpp ne loolu mooy noonu. Kullu xisbin bima ladayhim farihun. Waaye suñu boroom itam bi mu bindee nit noonu ak wuute gi ak ni ñu mel, mu xamle nag ne kenn ku nekk ak noo mën a gisee ak noo mën a jàppe, nattukaay bi benn la, te mooy ragal Yàlla, ci la ñuy gënante. Yaa ayuha nnaasu inna xalaqnakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Mu xamle ne kon ànd ak wuuteeg doomu aadama ni ñuy wuutee ak ni ñu mel, waaye la ñuy gënante mooy ragal Yàlla. Moom suñu boroom mu tere nit di reetaan moroomum nitam ci.
Kaw ni ma waxoon ci ginnaaw, nga xam ne bu ngeen bokkul ay gis-gis wala bokku leen ay aada wala ay culture, kenn ki woyof ci kanam morom mi ci des. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu laa yasxar xawmin min xawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna. Bu kenn reetaan moroom mi, bu kenn woyofal la sa moroom nekk, ndax mën naa am kat ki ngay woyofal li ko koy xeebe moo la ko gëne. Mu nettali ñu ñi fi jaaroon ci ay buur, seen politique niñ doon doxe ci wàllu racisme ak wàllu parparloo. Mu ne inna Firawna la aalin fi l ard wa innahu la min al musrifin. Inna Firawna ala fi l ard wa jaala ahlaha chian yastad'ifu taifatan minhum. Firawna Yàlla da ko may doole, may ko pouvoir bu rëy, waaye ci biir loolu ñi nekkoon ci agronome mu def leen ay catégorie, ñii mu jël leen favoriser leen, ñii mu woyofal leen. Loolu nag politique la boo xam ne ba léegi mi ngi continuer di wéy. Xaj na façon bi ñu koy defee mooy wuute ndax ci tolluwaay ak jamono, waaye loola ba léegi mi ngi wéy. Mu nettali ñu moom suñu borom ci Alxuraan wax ne laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaaddoona man xaada Allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al imaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Mu nettali ñu ñi nga xam ne ñoom parparloo gi ñuy wax deñ nañ ci, nga xam ne ngëm si xëj na ci seen xol ba lépp lu mën a doon tiim nañ ko, nga xam ne ngëm lañ jiital ci lu mën a doon, amatuñ parparloo ci seen digganteeg donte sax ñi ñu bokkal ndey ak baay lañ wala ñi seeni baay wala seeni maam, bu ñu bokkul ak ñoom lii nga xam ne mooy li fi yonent bi indi muy ngëm gi, duñ leen jàpp ay mbokk. Kon loolu yépp ay kile yoo xam ne Alxuraan àdduna ci indi ko leeral ko. Ñu ngi nuyu suñu wayjur wi ak si léegi muy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mu Sëriñ Saalix, ñu ngi koy nuyu moom itam di ko dalal. Mu nettali moom Alxuraan ba tey ci diggante parparloo ci diine ak diine. Mu ne yahood yi nee nañ nasaraan yi nekkuñu ci dara, waaye nasaraan yi itam ni yahood yi nekkuñu ci dara. Wa qaalat il yahudu laysat il nasara ala cheyin wa qaalat il nasara laysat il yahudu ala shay. Suñu ñëwee ci sunna muy njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi ci xajjatul wadaa def na benn xutba, xutba boo xam ne xutba bu yaatu la, bu matale. Waaye ci biir xutba bi wax na ci ne yaa ayuha nnaas inna rabbakum waahid la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin wala li abyada ala aswad wala li aswada ala abyad illa bi taqwa nnaas, illa bi taqwa annaasu min aadama wa aadamu min turab. Nee na yéen nit ñi, Yàlla mi leen sàkk benn Yàlla la, yéen a ko bokk. Kon amul arab lu muy gëne ku dul arab, amul ku dul arab lu muy gëne arab, amul ku weex lu muy gëne ku ñuul, amul ku ñuul lu muy gëne ku weex, lu dul ci ragal Yàlla. Mu ne yéen nit ñi, yéen ñëpp seen maam mooy aadama, te aadama ci suuf lañ ko bind, kon yéen ñëpp yéen a bokk benn cosaan, amul gënante. Loolu yonent bi jëfe ko ci kanam saxaaba yi, dund kook ñoom ba mu sixañ ci seen xol. Tàmbalee ko ci Bilaal mi nga xam ne dafa nekkoon nit ku ñuul, dëkkoon Éthiopie. Bi mu ñëwee mu féetale ko lu tedd ci diine, muy nodd, di ko nodd loo. Ci biir nodd gi am na ñu koy saboote, ndax buy wax ashhadu an laa ilaha illallah si as lay wax, ñu di ko ci reetaan. Mu ne siinu Bilaal indallahi shiin, siinam googu ngeen koy reetaane de, bu dee fa Yàlla moom Nam war a mel la ko Yàlla jàppe, te mooy Chine. Ki ñuy wax Salmanul Farisi nekk Perse, bi ab xeex amee mu laaj ko xalaat, mu digal ko ne ko da ngay gas am ngaare mu wër kër gi, bu ko defee ñoom buñ agsee duñ mën a dugg. Te Perse la, waaye jëfandikoo de xalaatam boole ko ci biir jullit ñi, ba boole ko ci maanaam ci ay conseillers. Kon foofu mi ngi wane ne waaso taxawul. Suñu xoolee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu dellu ba tey di wax ne laysa minna man daa ila asabiyatin, wa laysa minna man qaatala ala asabiyatin, wa laysa minna man maata ala asabiyatin. Mu ne kuy woote ak parparloo bokkul ci nun, kuy xeex ci principe bu parparloo nekkul ci nun, bokkul ci nun. Koo xam ne nekk nga ci loola ba faatu, bokkutoo ci nun. Loolu xadis bi Abu Daawuda bu ma ko nettali, waaye am na ci ñoo xam ne dañu am luñ ci gis, dañ koy jam, waaye ala kulli haalin maanaam mi moom nekk na loo xam ne mooy li wér. Xadis bi benn pàcc bi mooy loolu. Ñaareelu pàcc bi mu ne inna Allaha awxa ilayya an tawaadahu xatta la yafxara ahadun ala ahadin wala yabxa ahadun ala ahad. Mu ne Yàlla it, moom yonent bi mooy wax, mu ne Yàlla wax na ma ne ma na ngeen di toroxlu, de leen wàcce seen bopp ci suuf ba kenn di bañ a yëg sa bopp ci kaw moroomam. Loolu moom lu wér la, amul luñ ci laam-laamee. Xadis boobu mi ngi ci Sahih Muslim. Am na benn xeex boo xam ne dafa am ay coow yu am diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi. Muhaajiroon yi mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak yonent bi ñëw Médine. Lansaar yi mooy ñi ko teeru. Léegi nag ñoom ñaar ñooñu, ñaari camp yooyu am ci ñu jàppante. Kenn ki daal di yuuxu ne lansaar yi, sama mbokki lansaar yi ñëw leen dimbale ma. Muhaajir bi it ne sama mbokki muhaajiroon yi ñëw leen dimbale ma. Coow ñoom ñëpp kenn ku nekk ñëw ñu xeex nara am. Yonent bi ne lii lu mu doon, mu ni ñu ne ko dafa am benn muhaajir bu wéq benn moroomu lansaaram, mu woo ay mbokkam ñu nar a xeex, nga xam ne xeexu diggante ay tribu la. Yonent bi ne bàyyi leen loolu yi, lu xesaw la, maanaam lu salte la. Waaw, buñ ko ci langage bi ñuy wax loolu parparloo, bàyyi leen ko, lu salte la, baaxul. Waaw, nga gis ne kon ci njàngaleem yonent bi parparloo feex na ko lu mu man, fexe na ba ni mu fiy jógee amatul ci diggante jullit ñi. Bi mu bàyyee jullit ñi wuy ji borom moom suñu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi mu fi bàyyi itam noonu lañ doon dunde. Kenn ku nekk fa nga nekk noonu nga doon dunde, tàmbalee ci xulafaa raashidun. Am na benn ku ñëw Omar ibn Laas, nekkoon gouverneur Égypte. Omar ibn Laas dafa am benn bis ab course bu ñu doon def, xam nga naar yi ñoo fonk course fas. Léegi doomam ak beneen li ñuy wax xibt copte lañ leen di wax, ay xeer wu nekk foofu lañ ñu ab course bu ñu doon def. Léegi copte bi raw doomi Omar ibn Laas, xam nga Omar ibn Laas mooy gouverneur bi. Bi ko rawee xale bi mer, comme moom bàyyi mooy amirul mu'minin ba noppi mu di ko raw. Mu jël karawaas gi mu yoroon ci fas wi dóor ko xale bi mu doon kursool, ne ko da jëlal loolu. Muy mu jóge ci doomi Ibnul Karimayni, maanaam ñaari ñoo xam ne ñu noobul lañ, ñoo leen jur, ñoo la jox karawaas googu. Xale bi dem boole ko baayam, baayam ñi wax ko Omar ibn Laas. Xam naa Omar ibn Laas ni mu ko war a lijjantee xaw na yeex na wala yu mel noonu, ba daal lijjanti kuul foofu. Waa ji baayam dem Médine ci capitalu islam jamono boobu, mooy Omar ibnul Xataab, boobu mooy nekk amirul muminin. Mu jàmbat ko li xew. Omar dafa woolu Omar ibn Laas ak doom ji bañ ñëw, mu woolu kooku ak doom ji mu karawaas bañ ñëw. Omar jël karawaas gi jox ko xale biñ karawaas ne ko fayul, mu fayu. Mu wax benn baat boo xam ne nag bu am solo la, te mooy Mata tasta'biduna naasa wa qad waladathum ummahatuhum ahraaran. Kañ ngeen di jël nit ñi di leen jàppe ay jaam te bi leen seen yaay di jur ñuy ay gor yu set wecc. Waaw, loolu kon mooy ñoom ni ñu doon dunde, ni leen yonent bi yare ci wàllu kawe parparloo ak dundu musaawaat, mooy égalité, ak kenn ku nekk def sa bopp ni sa morom. Ñu ñëw nag ci njàngaleem Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne moom itam mboolem li yonent bi doon jàngale, moom daf ko jàngale ci dund ko, maanaam ci tatbiq ko, appliqué ko ci kaw terrain bi ñuy gis. Wax naa ne parparloo dana am ci diggante réew ak réew, dana am ci diggante waaso ak waaso, dana am ci diine. Waaye bu amee ci diine, dana am ci biir diine ji ay ngir ni ñuy parparloo, dana am itam ci tarixa yi, dana am sax ba tey ci politique bi, waaye danañ ci ñëw ci kanam. Waaye suñu xoolee bu njëkk bi, te mooy am réew, diggante réew ak réew, sëriñ bi daa mel ne moom li ñuy wax ay frontière du ko xamul woon. Moom dafa jàpp ne yooyu yu tubaab yi sos la rek, waaye doonut loo xam ne ci bu ñu delloo ci cëslaayu lislaam lu taxaw la, lu ñuy sukkandiku. Keroog bi benn kilifa tubaab ñëwee di ko laaj tarixa murit, siège social bi fan la nekk, daf ko ne fu àdduna bi fu ay jullit nekk rek, foofu siège social la ci murit bi. Mu ne ko membre yi ñan lañ? Mu ne ko fu ab jullit nekk rek ci membre yi nga bokk. Kon kooku amul frontière, jéggi na kon wataniyatu googu ñuy wax. Mosuñoo dégg itam ci mbindam mu tudd Sénégal, baatu Sénégal, ru'asaawu ahlil ard ngay dégg wala yu mel noonu. Waaye moom jàppul ni ñu ni gisin wi ñu gis ci ay réew ak ay diggante ay frontière ak yooyu, moom gëmul woon loolu. Moom fu ay jullit nekk la gëmoon. Mu daan wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Ku ngeen gis gémmiñam di wax laa ilaha illa allah, bu leen ko doon. Daan wax ne képp koo xam ne ab jullit la, sa mbokk la, soo xamee loo bokk ak moom nag sa bopp la. Noonu la ko daan waxe. Moo tax kon wàllu loolu yi muy réew ak réew, moom noonu la ko jàppe woon, amul frontière. Bu dee ci bu ñaareel bi, te mooy wàllu waaso, muy diggante ay mbokk wala yu mel noonu, daf daan wax ne man bokkuma kenn dara, kenn ku ne li nga baaxle laa bokk ak yow. Loolu wax na ko ba tàyyi, wax na ko sëñ Mamadou Fadil ak ñi mu doon waxal ci Jolof. Loolu xisa bu siiw la. Loolu it daf ko feddli ci li nga xam ne moom la ko Yàlla may, ni mu ko doon séddalee. Ndax danaa ci waxtaan ak mel ne mbokk, boo seetloo su doon lim yor moom ci ay cadre waaso wala mbokk la ko doon séddale, fi ne tarixa murit boo ko xaajoon, soo ko xaajoon, li ci ëpp ci ay taalibe seen sëriñ santul Mbàkke, ñi ci ëpp, li ci ëpp ci murit yi seen sëriñ santul Mbàkke. Kon su fekkoonte la ne ci cadre waaso ak askan ci la doon séddalee, kon Mbàkke Mbàkke yi ñooy ëppale ci taalibe yi. Loolu li benn. Mu ne mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Bëgg gi ma bëgg yonente bi ba connecté wu ci ba gisatuma lenn lu dul moom, tax na bëgg ay kër wala ay doom wala ay njaboot wala ay amatuma soxla ci lenn lu dul bëgg yonente bi. Bu ko defee nag bëgg yonente bi li mu koy indil su koy séddale itam ci kaadaru noonu rek la koy séddale. Suñu xoolee ci bi ci dolliku mooy yéefar yi, muy parparloo ci diggante diine ak diine, nga xam ne dana ci jullit la kii. Loolu dëgg la, jullit warul jàppe kenn kuy am mbokkam ku dul moroomu jullitam. Waaye nag bu fekkee nekk na nit Yàlla bind ko muy am mbindeef, am na loo war a sàmmante ak moom.
Ci ay àq. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Mbindeef mu nekk war nga xool Yàlla mi ko bind. Moo tax moom sëñ bi ab yéefar sax daawul nangu ku ko jëw. Mas na koy waxtaan di wax ak sëñ ma bàññi Njaay moo ko nettali. Nee sëñ bi daf ne wattu leen, de leen moytu walaan seen dàgga ak lakk seen dàgga. Ndax ne walaan seen dàgga mooy jëw ab jullit. Soo ko dee jëw, bu ëllëgee dañuy jël lu baax li nga am yow jox ko, jël lu bonam jox la. Loolu mooy walaan, nga xam ne ngay mel na ngay jël sa lu baax yow di ko joxe. Mu ne jëw ab yéefar nag moom mooy lakk sa dàgga, ndax jullit yéefar moom amul lu baax. Boo ko dee jëw, bu ëllëgee lu bonam lépp dañ koy jël sippi la ko. Sëñ Massamba Diop Sam wax nañ ne moo ko ne ah, ñu ne Mbàkke foofu xawoon nañ fekk yi dañoo defoon ne jëw yéefar du dara. Mu ne ah, mos ngeen jàkkaarloo ba, mos ngeen jàkkaarloo ba. Kon foofu la nekkoon ci diggante diine ak diine. Bu ñëwee ci ngir, xam nga boo ñëwee ba ci diine ji da nga gis ñu naan kii imam Malik la bokk fee, imaamu nangam la bokk. Yooyu yëpp itam sëñ bi daf ko tiimoon, daf ko kawe woon. Moom fexewoon na ba tënk ñëpp ci genn nos, ci benn buum, ndax loolu mooy nizaam ne yéen ñëpp tënku leen ci Malikiya, waaye nag teewul ngir yi ci des yëpp reconnaître na ko, ngir yi ci des yëpp nangu loon na leen, jël seeni téere indi ko ci kër gi. Am na benn bis mu ne maam Thierno dafa bëgg mboolem ay matul arbaa yi seen téere yi ñu nekk ñu am bibliothèque bi ci kër gi. Nga xam ne maam Thierno dafa jël benn xaritum naaram yabal ko Égypte, mu dem fa sonn na fa lool ba jënd téere yépp indi ko, boole ko ay woy, xamal ko ne ko li nga bëggoon a ngi nii. Kon kooku wàllu ngir amu ci frontière. Nee na aibati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal hanafi wal hanbali. Man samay kilifa ci fiq mooy ñeenti ngir yépp lay jëfandikoo. Kon moom amul frontière. Waaw, bu fekkee ci wàllu tarixa la, wérdu yépp la daan joxe, wérdu tijaan, wérdu xaadir, wérdu saasali, yépp daf ko daan joxe. Wax nañ ma ne ma yépp daf koy jëloon jox ko maam Thierno, ne ko koo yéenewul, ne ko na koy joxe. Wérdu ma xoos it bi mu ko joxe daf ko ne koo yéenewul àjjana bu ko jox. Waaw, nga xam ne kon wàllu tarixa itam amu ci parparloo, amul fu amu ci limite, amu ci frontière. Nee na masaayix yi sayiduna al jilaani wa shazali maaw tijaani. Kon moom amul frontière ci fenn. Mu mel ni kon bi nga xamee ne dem na ba tiim yooyu yëpp, muy wàllu askan, wàllu ngir, wàllu diine, wàllu yooyu yëpp, nga xam ne moom ci la xam le ne moom li mu yor nekkul lu local, waaye lu universel la, maanaam alamiya la. Mu ne fii ka unaadi kullal bilaadi li zil imaadi banil ximaay. Maa ngi woo ci yow yonent bi mbooleem réew yëpp, peuple yëpp, réew yëpp, ñu maa ngi leen di woo pour jël leen yóbbu leen ci Yàlla. Kullal bilaadi, kon réew yëpp amatul frontière léegi. Lakin unaadi kullal ibaadi ila imaadi bila jalaay. Waaye bi mu tuddee réew yëpp it mu ne peuple yëpp, jaam ñëpp, réew yëpp ak ñi ca biir. Kon amul xej yi, amul seen. Li mu yor lu àdduna bi yëpp bokk la. Moo tax bi muy woote àdduna bi yëpp la woo. Kon Dafa woo réew yëpp, waaye woo peuple yëpp, ñëpp wuyu si ko. Lakum xitaabiya ahlal asri jumlatikum bi fadli man su'lana aata wa nilnaahu. Kon yéen waa jamono ñëpp, yéen laay waxal, sama message ci yéen laa ko jëme. Moo tax kon bi mu demee ba àgg foofu, ba tiim yooyu nga xam ne mooy limite yi nga xam ne mooy limité nit ki ba kiyam du génn fi mu nekk. Moo tax bi ko nit ñi wuy si itam, xeeti nationalité yëpp ñëw nañ, xeeti waaso yëpp ñëw nañ, xeeti lu ne ñu ngi koy wuy si di ko dikkal fii ci dëkkam bii nii. Ñun ñëpp ñëw nañu tey bawoo ci waaso wu ne, séeréer, wolof, tukkulóor, joolaa, lii lee yéeme. Boo demoon ci daara yi sëñ Saalihu yi, xeetu nationalité bu nekk jamono yooyu mi ngi foon ci xeet yi ñuy ñëw di wut Yàlla. Kon wooteen wi mu woote moo tax wuy siin wi itam mel noonu. Tax mu ne alaana lil xuluba wal abdaana man qaada li fi baladil buldaana. Yàlla mi nga xam ne moo ma xëccal ci sama réew mi, réew yëpp ñu ñëw ci sama réew mi, moo ma nooyalal xol yi ak yaram yi, moo ma nooyalal xol yi nit ñëpp ba ñëpp nangul ma. Moo tax réew yëpp xëccal na leen ñu ñëw ci sama réew mi. Man qaada li fi baladil buldaan. Moo tax sëriñ Saalihu dafa am benn bis mu dem fa ak guddi nii, fekk fa sëriñ Moxtaar Jaxate, fa mi jotaay bi wala mu ñëw di ko nettali liggéeyu chinois yi, boobu mi ngi doog a tàmbali. Mu di ko wax ne ko damaa jóge ci sëñ Basiiru Saar, mu di ma wax daal yu baree baree bare ci ay gis-gisam. Xam nga sëñ Basiiru moom borom yëf la woon. Waaye ci biir wax ji mu ne ko sëñ Basiiru Saar nee na ma sax murit dëgg dëgg dégg wolof, murit dëgg dëgg wolof. Bi mu wax sëñ Laat Jaxate, moom mi ngi gis tuuti sëñ Laat Jaxate agsi, ànd ak ay xale yoo xam ne ñu ngi jóge Casamance. Noonu mu baaxoo def, xam nga kenn ku ne mu laaj la noo tudd, comme laaj rek ñu ne ko déggul wolof, mu daal di woowaat Matar, mu ne ko li nga doon wax de kon mooy lii, murit du dégg wolof. Nga xam ne loolu ci jotaay bi la daal di firikuwaat, muy xale yu jóge woon Casamance, nga xam ne Yàlla dogal na bari na ci ñoo xam ne fii la nekk nañ jàng ba sori ba kii, demaat naa Casamance fekk leen fa, ñuy def fa ay kuréel yu doy waar, fanaane faa jàng ba kii, ma ne leen yéen lii lu kiimaane la. Waaw. Kon yooyu yëpp di wane rek woote sëñ bi ak am njàngaleem ni mu yaatoo. Ñu ñëw ci maanaam parparloo li muy yàq ci société yi. Parparloo li muy njëkk a yàq mooy fàtte gi muy fàtteloo nit ki la ko lënkale ak moroomum nitam. Bu dee diggante jullit ak jullit, day fàtte ne kii moroom mbokkum jullitam la. Bu dee mbokkum deretam sax, dana fàtte ne kii ñoo bokk deret, ngir ñàkk gis ay wute ay gis-gis, wala xaj na wute ay fu ñu féete. Muy waral léeg-léeg sax ay noonoo yu sixeñ ci diggante ay nit, di waral ay xeex ci diggante ay peuple, diggante ay xeet. Gis nga Rwanda li fa am, yaakaar naa ñu bari ñu koy fàttaliku, 1994, yàggul. Xeet wi ñuy wax Hutu ak xeet wi ñuy wax Tutsi. Tutsi ñoo nekk majorité bi, ñoo ëpp. Waaw, gis nga dem nañ ba xeex bi lu mat 800 000 personnes faatu nañ ci, muy 800 000 nit ci xeex boobu ci diirub ñetti weer, ñetti weer 800 000 nit faatu ci 1994. Nga xam ne Tutsi yi nga xam ne ñoo nekkoon minorité rey nañ 75% yi, maanaam téeméer boo jël 75 yi ci xeetu Tutsi Rey nañ leen. Mu nekkoon lu doy waar loo xam ne taarix mësta gis lu mel noonu ci ab ñaawaay. Nga xam ne ba fii ñu toll ñi ngi def enquête yi, mi ngi wéy. Te loolu lépp li ko sabab mooy diggante ay waaso, ay parparloo ci diggante ay xeet. Suñu fàttali ko 1988, diggante Mauritanie ak Sénégal, xëy na la déclenché xeex ba jógewul ci loolu, waaye mujj na ci biir xeex bi diggante xeet waaso ak waaso la. Ndax fii ci Touba gi gis nañ fi ay naar yu ñu fi rey ak yeneen dëkk yu bari ci réew mi. Nga xam ne bu ñu nee naar la rek dañ ci xool lu dul daal di rey. Loolu diggante waaso ak waaso la. Maa ngi fàttaliku mbokkum naar moo xam ne mu reel, mu ne ma man de, fekk booba ni ñuy reyee naar rek, mu ne man de man fi ne wolof laa, waaye wolof laa ji rek bu koy wax langage bi ni muy, waaw man wolof laa, waaye fi ne bu ma waxee ñu ne ma naar nga. Waaw. Fii ci Sénégal bu ñu xoolee jeexital yi dañ ci gis lu bari ci wàllu géewu politique ya. Gis ñaari mbokk yoo xam ne ñu jege la ñu doon, waaye bokkuñu parti politique. Bu ñu xëyee ki jaar fii ki jaar fii duñ tuddanteeti, wala sax ñuy sànnante xeer ci média yi, di yónnente ay audio lu ne yoo xam ne ñàkk li ñuy wax parparloo rek ci la jóge. Te loolu kat soo xoolee ñi nga xam ne ñoom la ñuy xeexal, da ngay gis ñoo xam ne dañuy tojante bopp ëllëg si biir seeni leader dem ànd. Yooyu yëpp di mat a bàyyi xel. Fan yi ci dama xamul élection ci tisinaat yi la dal. Sëñ bi daana ko nettali lu bari, sëñ Salim. Waa ji ñëwoon ci moom te di ko wax ne ko dama bëgg a xam élection yi dëgmal, maanaam kan nga ci àndal, waaw, ban mbër nga àndal ci élection yi di ñëw. Sëñ bi ne ko ñii koy xëccoo réew mi de, kenn ku nekk ña topp ci sa ginnaaw dama ca am njaboot, moo tax mënuma ca ànd kenn bàyyi ki ci des. Waaye ki nga xam ne moom la àndal daal mooy ki réew mi àndal, ki réew mi bëgg. Ki réew mi bëgg nag ni ñu koy xamee mooy élection yi nekk yu leer. Bu nekkee yu leer bañ xam ne élection yi jaar na ci yoon, ki réew ma tànn, bu boobaa dañu xam ne moom mooy ki réew mi bëgg. Boo kooka nag moom laa bëgg. Kon nag li ma ñor jamono yi ñu toll daal mooy élection yi na doon yu leer rek. Loolu la ko waaw. Nga gis kooku ba tey kon parparloo gi ni mu ko tiimee. Suñu xoolee ba ci diggante biir tarixa bi ak ñi nga xam ne nekkuñu tarixa, mooy ñi nga xam ne xëy na dañoo jàngi ñëw am yeneen gis-gis, xëy na jàpp nañ ne seen mbir warul jaar ci tarixa wala yu mel noonu. Ñoom it gis nga at yi ci ginnaaw coow yi ni mu baree ci réseaux sociaux yi ak saagay kilifa yi di xotti worma, yoo xam ne loolu lépp boo ko xoolee mi ngi duggaat ci diggante bii ñuy wax rek mooy taxasu. Ba ci yi xewoon ci université bi, donte am nañu wedd sax ne du jógewul ci loolu, waaye ala kulli alin rek maanaam gis-gis yu bokkul rek moom mooy taxasu. Li nga xam ne nag mooy xallu bi, mooy li nga xam ne moom lañ koy saafara. Bi ci jiitu mooy ñu xam ne Yàlla mi ñu bind kenn la, moom moo ñu moom ñun ñëpp, ñu bokk ko, mënuñu ko séddoo. Aadama mi nga xam ne moom la Yàlla njëkk wàcc ci kaw suuf mooy suñu maam ñun ñëpp. Kon ñun ñëpp ni ko yonent bi waxee ci xutbatul wadaa, ñoo bokk menn maam. Aadama mooy suñu maam. Moo tax waa ji ñëwoon ñëw ci amirul mominin ci maa xamul jamono Abbas la, Abbas yoon yi xam naa daal ñëw na fekk baytu maal bi mu bëgg ci may ko ci. Mu ñëw ne kilifa gi dama bëgg nga jokk mbokk gi dox sama diggante ak yow, baytu maal bii ngay jox ci alal yi nga jokk ma ci, waaw nga jokk ma ci ndax sa mbokk laa.
Mu ne ko mbokk gi num demee? Mu ne ko mbokk aadama gi, mbokk aadama. Waaw, wax na dëgg. Waaw, aadama mbokkam aadama. Bu ko defee ñu gëm ne ñu xam ba tey ne ñun suñ bopp diine ji nekk muy diine lislaam, diine la joo xam ne nangu ne li ñuy wax wuute, juyoo la nanguwut, waaye nangu na wuute, wuute ci ay gis-gis, wuute ci ay xalaat. Jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekk Madina, am na ay yahuud yu nekkoon ci wetam di dund seen diine, ay nasaraan yu nekk ci wetam di dund seen diine, te yàqalu ko dara seen diggante ak ñoom. Kon diine yi tolérance la, diine yi nangu ay wuutey gis-gis la. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne itam mooy yeesal am njàngaleem bi muy nekk fii njaareem ci kër gu mag, église bi ak fi mu nekkoon ay mètre soriwul, bu ñuy tëgg seen jolo gi dañ koy dégg, te mësul am lenn dox seen diggante. Kon loolu mooy diine nangu ñeneen. Imam Shafii radiyallahu anhu nee na ra'yuna sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab. Loolu di lu am solo. Nee na man su ma xoolee ba mbir doy ma, damay jàpp ne loolu mooy li wér, mooy li wér. Waaye nag li muy wér wér ci man teewul ma jàpp ne mën naa am njuumte nekk ci biir. Léegi nag bi ma xamee ne bi ma jàppee ne lii mooy li wér, keneen ku ko jàpp lu bokkut ak li ma jàpp, damay jàpp ne kooku lam jàpp mooy njuumte ga, waaye nag njuumteem teewul mën naa am mu nekk ci dëgg. Loolu di lu am solo moom itam. Ki ñuy wax Xasanul Banna, ma xamul nag jiite woon ixwaan boobu nag, ixwaan yooyu nekk Égypte, les frères musulmans, wax na wax ju am solo moom itam, te mooy def ne dañoo war di dimbalante ci li ñu dëppoo, di jéggalante ci li ñu dëppoowul. Maanaam lépp loo xam ne bokk nañ ci ay gis-gis, ñu dimbalante ci ànd ci liggéey. Li nga xam ne nag bokkuñ ci ay gis-gis, kenn ku ne nangu caa jégal sa morom. Bi ci dolli ko mooy ñu xam ne li ñuy wax bennoo, bennoo day yokk doole, bennoo day yokk doole. Al ittihaadu quwa wa tafarruqu fashalun wa don. Bennoo day yokk doole, waaye teqalikoo day néewal doole. Nañ jël États-Unis d'Amérique, jël ci misaal, mu nekk 50 réew, 52 réew defe naa, waaye yilif àdduna bépp ci lépp nag. Loolu li leen ko may mooy bennoo gi ñu bennoo, boole seen bopp muy benn. Loolu yi lim leen jural mooy réew mi nga xam ne moo sookale benn ga, bennoo ga, moom ci réew yi ci gën a tuuti la bokk. Boo demee ñu ngi koy wax Rhode Island. Fi mu ne moom moomu réew mi ci gën a rëy muy Californie, mboolem lu ne ci Californie ci ay xeeti tabax ak lu fa am rek mi ngi am Rhode Island. Loolu bennoo gi moo leen ko may. Kon mbooloo suñu bennoo, ñu ca néew doole dañuy daal di am doole, ñu ci ñàkk xam-xam dañuy daal di am xam-xam, ndax lu ci nekk day daal di am ci biir, ku ci manqué loola sa moroom mottali la ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci di ko jël misaal, xam ne lu lépp lu bennoo rek doole ji day yokk, waaye fu mu teqalikoo rek doole ji day néew. Ana Union soviétique yi nga xam ne ñoo nekkoon 15 réew, bi ñu teqalikoo ndax amati nañ baat ci àdduna bi, te ba ñuy nekk doon benn am na loo xam ne dañ leen ciy dugal. Kon misaal yu bare bare la. Am na benn njiitu réew bu ma sa ñëw, dégg naa di ko wax sëñ Saalihu, ne ko Amérique googu sax de 10 réew, 52 réew la woon, seen bennoo googu moo leen may doole. Waaw, Waaw, bi muy ginnaaw na ko ñaar 50 la woon sax, waaye ginnaaw bi ñaar ñaar yokku ca. Bi mu bëggee tudd ñaar yi di nakk nakal, mu ne ko ndax day Alaska, ndax day Alaska. Waaw, nga xam ne waa ji loolu jàpp na ne sëñ bi xam nga Alaska. Waaw, ndax day Alaska. Suñu xoolee kii al majmu al européen, mooy communauté européenne, ñoom it gis nga bi ñu booloo doole ji ñu am fi mu ne. Waaw, donte sax fi ne bokkuñu ay waaso, bokkuñu ay langue, bokkuñu ni ñuy waxee, waaye am na lu leen boole te mooy intérêt. Tax na ñoom ñëpp def nañ seen bopp benn, te bañ ko defee gis nañ ci njariñ. Waaw, loolu di lu mat di jëlee ay misaal. Kon ginnaaw ñoom muy ñu mën a doon ci ñooñu la leen boole benn la muy njariñ. Kon ñun li ñu boole te mooy Yàlla mi ñu bind digal ñu ko boole ci innamal mu'minuuna ixwa, kon xanaa ñun la war a gën a yomb ci ñoom. Bi ci dolli ko mooy kenn ku nekk nga bàyyee ko ak na ko Yàlla binde, bàyyee ko ak maanaam dentiteem ak waasoom. Waaye kenn ku nekk bañ a jël sa waaso jàppe ko mu nekk ci kaw waaso ka ca des. Damay wax ni léegi dangay gis bu ab tubaab tuubee dugg ci lislaam, ñu di ko wutal ay xaftaan mu di ko sol, wala ñu di bu dee jigéen ñu di ko wutal ay rob wala yu mel noonu. Loolu kay li nga ko war a jàngal mooy colog lislaam. Waaye yow boo ko jëlee sa kii wolof jox ko ko, yaa ngi nangu huwiyam. Moo tax li nga ko war a won mooy colog lislaam, waaye waroo ko woon sa col yow wala ni mu war a mel. Moo tax Sëriñ Saliou bi nekk ci daara ji daf daan wax xale yi nga xam ne ay séeréer lañ ak yeneen kii, ne leen dee leen làkkante ci seen biir ngir seen langue yi ngeen bañ ko fàtte, ngir ngeen bañ a fàtte seen kii. Loolu lu am solo la, lu mat di bàyyi xel la. Nit ki bu ñëwee boo ko futtalee identité rek te la nga koy jox bokkut ak loolu, day daal di indi ay kii. Waaw, loolu leer na. Moo tax sëriñ bi bi muy wax ci Cheikh Ibra Fall ne defal naa ko lu mënalul boppam, jubale ko boroomam, waaye da caa teg ne te tàggaliwuma ko ak ay mbokkam. Waaw, lu am solo la. Bi ci dolliku te xam naa moo waroon a jiitu mooy ñi ne ci bopp yi, boppi réew yi, ci bopp yépp rek, maanaam jiitu ci yamale googu ak maandu googu. Kenn ku nekk la ngay jëflante ak say mbokk nga jëflante ko ak mbokk yi ñeneen, la ngay jëflante sa njaboot nga jëflante ko ak ñeneen. Tàmbalee ko ca président ba ne ca kaw bopp bi ba ca suuf. Loolu suñ ko defee nga xam ne kuy nommé ki ngay nommé doo xool ba xam dafa bokkoon ci sama parti bi wala dama bokk ak waaso wala yooyu yëpp, nga xam da nga koy tiim xool rek li ñuy wax kafaa. Yonent bi am na ñu ñëw ne ko du ñu bëgg nga def ñu nangam nangam ci njiit yooyu, mu ne déedéet. Am na ko ci saaba yi ku mu ci fonkoon teew du tur wi, waaye daf ko ne déedéet, loolu attanoo ko. Yooyu kilifa yi buñ ko tiimee loolu dana gën a tax li ñuy wax musaawaat boobu ak taxasub bi dañ, ndax bu xësee am tàmbalee ca bopp ba rek day daal di law. Di moo tax loolu ñuy wax népotisme, ñuy wax ñu ko di wax muhabatul aqriba. Loolu fu mu am rek réew ma li ñuy wax taxasub dafay daal di yaatu. Waaw, kon daal xam naa bu fekkee day mel ne waxtu wi li ñu cërale woon li ci des bareetul, te li ñu waajoon itam taxu ko yaatu lool, ngir xaj na ni jotaay bi ni mu demee. Defe naa ajuma jële ji di ñëw la ñu waroon def, waaye xaj na kii waroon def am ngànt tax na liñ ci waroon a bind dëgg-dëgg sax am na ci lu yu bari yu des.
Waaye kon dañuy tënk foofu rek di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu kilifa yi ci jataay bi, monsieur Abdul Qadir mu moom Sëriñ Saalixu ak mbokkam Cheikh Mouhamadul Murtada mu Sëriñ Saalixu. Di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen jégglu itam ci jataayoo gi, di jaare ci ñoom di siyaar mbooleem seen mbokk yi fi ne yépp ak seenu njaboot. Di siyaar itam ñi nga xam ne ñoo taxawal jataay bu am solo bii, Sëriñ Souhaïbou Kébé di suñu Ustaaz ak mboolem ñi mu ko àndal ñëpp, Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom it day kenn ci nun, bokk ci nun, waaye bokk fii itam ci kër Sëriñ Saaliw. Di leen jot li itam nuyoo muassasatul Wafa bi xuquqil iman ca Daarul Muxti. Tey ñu cërale leen jataay bii, ñu am ci mbégte lool, tax mboolem mbokk yépp àndandoo ñëw. Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Xamsatu moom borom Daarul Muxti mi ngi fi, ak Sëriñ Moodu Kara moom Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ xalifa ba mi ngi fi, ak Sëriñ Muhammad mu Cheikh mu Sëñ Jiili moom Sëñ Abdul Xuddoos mi ngi ci jataay bi, ak Cheikh Ibrahim Samarak, ak sëñ Mam Balla moom sëñ Cheikh Abi, ak soxna Xafsatu mu Cheikh Abdul Xuddoos, ak sëñ Modou Kara Diop di jarbaat ci Sëriñ Moustapha Xafsa, ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp. Bu ma ko bëggee lim xëy na mën na maa juum. Kon mbokk yëpp ñu ngi leen di jotal nuyoo Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ ak njabootu borom Daaru Muxti gépp, di rafetlu bu baax jotaay bi, di xamle ne da ngeen a bëgg a yaatal rek te bëgg a dundal mbokk gi ak mbokkoo gi, moo tax ngeen boole nu ci. Kon noo ngi leen sant ci loolu. Ki doon def waxtaan wi itam di sunu sëriñ, di sunu mag, di sëriñ Xalil moom Sëriñ Moustapha Xabsa. Ni ma wax ci sëriñ Xaadim rek, moom mooy sunu cër ci biir kër sëriñ Saaliwu. Moom it waxtaan wi mu def mat na sëkk te matale. Lim doon waxtaan nag muy parparloo lu mat a bàyyi xel la, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama da cee wax loo xam ni ku dib jullit te bëgg a ñoŋal sa pas-pas war nga cee bàyyi xel, ndax dafa wax ne laysa minna man daa ila asabiya. Laysa minna mooy bokkoo ci nun, doo ab jullit. Képp koo xam ne yaa ngi wax wala ngay woote jëme ci parparloo, na nga xam ne bokkoo ci nun jullit ñi. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Loolu nag du wax ju woyof, ndax jullit ñépp seen yitte mooy askanu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bokk ak moom diine ji ak jébbalu ci nekk ab jullit. Bu la ci génnee nag, te la la cay génne mooy ngay dox doxinu parparloo ak di ko jëf wala nga di ko wax, nee na loolu ku ko def bokkoo ci nun. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sunu yaakaar it, ndigal li mujj joxe te mi ngi ci xutbatu wamsasin bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, nga xam ne ci gaaw bi la ko dénkaane, dibéer altine ca la dellu ca boroomam subhanahu wa taala. Sëñ Mat Lamin nee na da koo jàngaloo aay yi jëkk ci suuratul Baqara. Ba mu ko jàngee nee na mu leeral ca lam cay leeral, doo ko delsiwaat nag ne ko li mujj a wax Mooy da leen wax ne sunu borom de lim leen di bañal ci aaya yooyu mooy day bañ ngeen mel ne yahuud yi ak nasaraan yi, ndax yahuud yi dañuy wax ne nasaraan yi nekkuñ ci dara, nasaraan yi ne yahuud yi nekkuñ ci dara. Loolu yi nag la leen sunu borom di bañal, moo tax na ngeen moytu par parloo, baat bi la sëñ bi jëfandikoo taasub, na ngeen ko moytu. Loolu mooy li sëñ bi mujj dénkaane ci jàkka ji, nga xam ne day mel ne sëriñ bi yëgoon na ne ginnaawam murid yi dañ séddalikoo ci ay kër ak ay banqaas yoo xam ni dana mujj dem ba kenn ku ne fa nga ca féete mën naa jur nga sorente ak banqaas ya ca des, te fekk banqaas yépp ñoo bokk genn garab gi muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bi nga xam ne moo nu dajale ñun ñëpp. Te loolu agsi nañ ci, am na ñoo xam ni ci genn kër ga nga dëkk rek, man naa ko misaal ca fee ma jóge Daarul Muxti, nga xam ne ay këraat la ca biir, da ngay bëgg a nekk ci genn kër, boo ca nekkoon nag tey maslaa ja ca des mu baax, waaye bëgg a féete ak wane sa péete tax ngay wax luy xajamal digganteem kër gi nga bokk ak ña ca des, ne man kër sàngam rek laa bokk, wala nga ne Daarul Muxti kese. Loolu bu ko ñëpp waxee murid yi duñ daje. Murid gépp genn kër la, Sëñ Tuubaa mooy kër gi nu dajale nun ñëpp nuy socci moom. Néeg yi nag bari na, kenn ku ne mën nga tëdd ci néeg, waaye buñ xëyee daje ci ëtt bi muy ëttub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom dajale nun ñëpp. Kon par loolu mat a moytu la. Kenn ku ne mën ngaa fonk sab sëriñ dayob fonk, waaye nag bul woyefal sëriñub keneen, bul gam-gam la itam ay sëriñ diw ak diw ku ci gën a taxawal ab set place naa kuñ la indil nga delloo ko, te yow sa sëriñi bopp ak ña nga fonk moom nga dugal leen moom. Xam nga loolu yu yàq la. Te suñ borom dana waxoon ci alxuraan ne jox naa leen aw yoon, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loolu mooy jur teqali ko. Koo woyefal rek, kenn ku ne fi ne kilifaam ak nu mën a mel rek fi ne fonk na ko dayob fonk, boo ko woyefaleel rek yow mu sa digg ak moom xajam moom. Kon fonkal sab sëriñ dayob fonk, waaye nag bul woyofal sëriñub keneen, bul sikkal itam doxinu keneen. Loolu mooy li nu Yàlla digal, yonente bi loolu lañ daa digal, kunu ibadallahi ixwaanan, al muslimu axul muslimi laa yadlimuhu wala yaxduluhu wala yaxqiru. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ña ko njëkk a topp da leen a bennale, mbokkale leen, def leen ñuy benn, muy muhaajiroon yi ak ansaar yi. Biir diine ji itam ponki diine jëpp day boole, ndax ku ne xam na ne julli dañoo bëgg nga defe ko ca mbooloo ma, te ña ngay dajeel ci jàkka ji bu yàggee da ngeen xamante te da ngeen séqalante. Loolu bis bu set dañoo bëgg nga koy jullee ci jàkka ji ne sa koñ. Bu ajjuma jotee nag ngeen daje ca digg dëkk ba, waa dëkk bépp daje muy jullit ajjuma. Bu at mu ne itam jullit ñëpp ñu daje leen ci benn bërëb muy Makka. Kon jaamu Yàlla yépp day boole waaye du teqale, day xeex parparloo itam. Ku ne xam na ne asaka day tax ñi ñàkk duñ mere ñi am, ndax ñi am dañuy génne ci liñ am di leen ko jox. Loolu mooy jur seen diggante rafet. Koor itam genn jaamu Yàlla goo xam ne mu jullit ñépp a koy defandoo, di yëgandoo li ñuy yëg, muy xiif bi ak mar wi ak la ci des. Kon bëggante ànd te Yàlla tax, moytu mboolem luy xajamal ànd bi, loolu farata la joo xam ni daa mënta ñàkk. Sëriñ Tuubaa itam gis nañ ne dox na jéego yu rëy ci génne fi mboolem lu ñuy teqale, waxuma la nun suñ biir murid yi, nun murid yi, waaye lu ñuy teqale ak ñeneen rek sëñ bi dox na ci suñ diggal loola. Nga xam ne murid bu teqali ko keneen yow la neex wala sa xalaati bopp nga topp, waaye sëñ moom digal la ko moom. Sëñ Tuubaa wax na ne képp kuy wax laa ilaha illa allah bul ko noonu, na nga ko def mbokk, na nga ko def mbokkum jullit. Fala tuaadu wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Ngir yi itam wax nañu ne na ngeen jàpp ci ngirum Malik, waaye mboolem ngir ya ca des it wax na ne ña ca ne ñëpp jiite ngir yooyu samay kilifa lañ, moo tax na ngeen leen fonk.
A'immati fi lfiqhi malikul Ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Tariqa yi itam wax nañu ne tariqa yépp ci njub lañ ne, bul ci reetaan kenn, bul ci sikkal kenn. Fa kullu wirdin yuridu lmurida li xadratillahi walan yaxiida, sawaun intama ila aljeylaani aw intama li Ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qatan ala sawaabi. Fa kulluhum yadcu almuridina ila taati rabbi alarshi xaytuma jala bil istiqaamati, fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu ahad. Bul weddi benn sëriñ, bul sikkal benn sëriñ, bul reetaan benn tariqa. Loolu sëñ benn ko digal, ndigalu Sëñ Tuubaa la. Te murit yitteem ji gën a kawe moo war mooy def ndigalu sëriñ bi, yaakaar naa moo war a doon yitteem ji gën a kawe. Sëriñ si nga xam ne ñoo sos tariqa yi itam, Sëñ Tuubaa wax nañu ne ñoom ñëpp da ngeen jàpp ne dama leen a jàppee kilifa, masaayixi sayyiduna al jilaani wa saadali maahu tijaani. Te képp ku sëñ bi fonk, nun dañ laa war a fonk. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci réew mi, ku ne xam ne ne fekk na fi yuy teqale nit ñi, muy ay gisiin, ay métiers yi masalan, daa am ñoo xam dañuy ëw, ñii di yett, ñii di tëgg, ñii di def leneen, ñii di bay. Métiers yooyu nag daa teqale woon nit ñi. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa dindi mboole, dafa taxaw ci kanam yooyu yi nga xam ne ñoo indi classe sociale yooyu. Dafa wax ne na ngeen xam ne nit li muy gëne nit mooy gën koo ragal Yàlla ak gën koo jege Yàlla ak ëpp ko diine ak xam-xam. Waalam bi annama tafawut al wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula fa fihi majtahid maa taaddubi is akramu al ibadi inda Allahi aktharuhum taqwan bil ishtibaahi. Nga xam ne murid yi nga xam ne ñoom la sëñ bi njëkk a yar, génne woon na ci ñoom xeeti boddi konte wala kenn ku ne jàpp ne sa askan wala sa métier wala sa couleur yaram moo gën ka ca des. Loolu moom sëñ bi génne woon na ko ci ñoom, ba boo leen fekkee fa ñu ne la ñuy gënantee mooy njëkk ci sëñ bi ak ëppale ci sëñ bi ak ku ci gën a jege ngërëmul Yàlla. Kon loo foofee lañ war a dellu, ndax mooy ndigalu sëriñ bi, moo gën a mucc itam. Ndax ànd yërmaande da cee ne, Sëñ Xalil wax na ko léegi, kattan it da cee ne, doole da cee ne, joo xam ni ñàkk ànd yoo xam moo ci ne ak doyadi ak woyof. Loolu nag buñ ko doxalee suñ biir, nu fexe ba doxal ko suñ digg ak mbooleem ñi ñu séqal diine ji ak jullit ñépp, ak même ñi nga xam ne sax duñ ay jullit. Sëñ Tuubaa moo digale ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina. Loolu sëñ bee ko ñaan, na nga xidmaal ñi nga xam ne ay jullit lañ te yërëm leen. Xidma mooy loo mën a dimbalee nit nga dimbalee ko ko te Yàlla kese tax, bañ ca wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko dégg. Waaye loolu sëñ bi ni mu ko diglee ci jullit ñi, noonu la ko diglee ci ñu dul jullit. Faxdim humoo turran li wajhillahi, loolu kenn génnu ci. Noonu yi lanu sëñ bi digalee nu fonk jullit ñépp, wax ne ab jullit bul ko doyee dal, bul ko gëdd, bul ko wax lu ñaaw, bul ko tiital. Wala tuhin la tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa minhu tub. Loolu sëñ bee ko digle. Yërmaane jooji la wax ne na ngeen koy doxee ci biir nit ñi, te bëgg ñépp, bëgg mboolem ñi gëm Yàlla, bëgg boroom xam-xam yépp, te di leen siyaare ak fu ñu mën a ne. Sëriñ si itam, tariqa bu ñu mën a ne rek, yow koo ci dajal na nga ko wormaal te jox ko cër te siyaare ko te Yàlla tax. Wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhumu abad kun daa tabarrukin fa tasdaad al ula fa tasdaad al huda. Awliyaaw yi loolu lañ ci digal, mboolem awliyaaw yépp ñu fonk leen. Xubbu jamii al awliyaai wajaba wa kullu man aada al xiyaara xujiba. Aarifuuna billahi noonu, ambiyaaw yi noonu, nit ñépp loolu lañ ci digal. Kon Sëriñ Tuubaa aw yoonam mooy yoonu ànd ak bëggante te Yàlla tax, ak fonk ñépp te Yàlla tax. Te li ngay def, sëñ bi waxoon na ca Masaalikul Jinaan, wax ne ab murit ba misaal ab suufi, dafa wax ne bu yoree njariñ lu muy joxe dafa war a mel ne taw bi, mooy du seet taw bi buy taw, du seet kër yi ñi baax di fa taw bàyyi ñi bon, déedéet, ñépp lay tawal. Noonu la murit war a def, lépp lu muy def da koy defal ñépp te.
Yàlla rek tax. Diine ji xëy na mën na maa jeexale ci ne Yàlla da ko wàcce ci arab yi, maanaam yonente boo xam ne ci biir arab yi la feeñ, waaye diine ji diine jullit, maanaam nit ñëpp la, doomu aadama yëpp la. Damay wax ne léeg-léeg boo seetloo ñi Yàlla dëgërale diine ji, ñi Yàlla dëgërale diine ji, boo seetloo ñi ci ëpp duñ ay arab. Maanaam arab yi terale na leen yonente bi feeñ ci ñoom, waaye ñi dëgëral diine ji taxawu ko ba mu agsi fii mu agsi fi tey, boo seetloo ñi ci bari duñ ay arab. Tàmbale ko ci ngir yi, ngir mi ci gën a mag muy ngirum Abu Xanifata Nu'man, xam nga moom du bokkul ci arab yi. Tariqa yi itam, tariqa bi ci jëkk mu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, gis nga ko moom du arab. Nit Yàlla yi nga xam ne ñoo taxawal diine ji itam ñu ci bari gis nga bokkuñ ci arab yi. Ba ci sunu sëriñ bi nga xam ne askanu na ci yonente ba, waaye nag ci xeet duñ ko limaale ci ñi arab yi. Xadis gis nga ñi nga xam ne ñoo ko gëstu def ci yitte ju kawe ba mu agsi fii mu agsi, ñu mën koo jariñoo. Sixaax yi nga xam ne ñoom la wax, juróom benn sixaax yooyu, Buxaari, Muslim, Abu Daawud, ñoo ñëpp kenn du ci arab. Ba ci làkk wi itam ñi ko yittewoo ay siiba waxeeg ñoo ñëpp gis nga ñoom duñu ay arab. Kon diine ji diine yi àdduna sépp la, nit ñëpp ko tax a jóg, amul kii ak kee, ñëpp ci maase yam itam. Yàlla terale ne aw xeet wàccee ca yonente ba, waaye nag diine ji moom moo ko yoral boppam, di tànn fenn fu ne ñami jaare ci ñoom ngir dëgërale diine ji. Wax nañu nag ne lenn rek ngay gën a nit mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Yal na Yàlla defal taqwa boobu ci daraje sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu kilifa yi tedd yi toog, Cheikh Abdul Qadir Mbakke moom Cheikh Saleh ak Cheikh Mourtada Mbakke moom Sëriñ Saleh. Di sant bu baax ki nga xam ne mooy Sëriñ Xalil Mbakke, def waxtaan wu am solo wu tënku wi mu def te jëme ko ci tomb boo xam ne buñ soxla la ci jamono ji ñu toll, ñu naan ko at-ta'assub wala ñu naan ko intolérance. Kon sant nañ ci bu baax ci jotal gi. Xam naa dolliwaat ci dara moom ñaar da am na ci wax ji jërul dolli te it xat na, ndax 5 minutes moom nuyoo ko jàmmante sax léeg-léeg maa ngi danañ ci jël lu ko ëpp. Waaye rafetlu kàddu yi ak di sant ñooñ jataay bi te di ko jaarale ci sunu kilifa yu baax yu tedd yii, daanaka loolu mooy solo si. Kenn jiitu wut nag ci ñii koy doxal, Sëriñ Abo Kebe mii nga xam ne moom it mi ngi koy taxawee ci guddi ak bëccëg ak kuréel bi mu ko àndal ñëpp, di waa kër sëriñ bi, di waa koñ bi, di waa diine, ñoom ñëpp kenn ku nekk daal am nga fi ak cant. Xam naa nag farfarloo buñ ci doon tënk li ci Sëriñ Xalil andi, kenn du daw ba génn ko. Moom boo indee da ngay yokk ci lim defoon, waaye mënee su cee sosaat. Sof lay nangu waaye nanguwul sos. Waaye nag dañ koy fekk mun tuddee li ñu wax al ixtilaalul fikri. Xalaat bu yàqu mooy waral nit ki parparloo, mais nit koy doxe ak sagoom, ànd ak sagoom di xalaat, kooku du parparloo. Ba ca des mooy al ixtilaalul wujdaani, nit ki ay sentiment bu fekkee am na ko, li muy yëg, mu yëg ne loola moo war a nekk ci moroomam, defe naa ne du parparloo. Nit ki noonu xiyaabu dawr at tarbawi, nit ñi ñàkk koo yar day waral muy parparloo. Boo ngeen déggee waxi sëñ Abdul sëñ Xalil ji ni mu ko waxee ci sëñ Saalihu ak donga yi nga xam ne soo duggee ci daara ji, daara ju nekk da nga fa fekk 200 nangam personne, te da ngay defee ne ñëpp ay olof lañ, da ngay defee ne sax ñëpp ay njaambur njaambur lañ. Te moo ne boo dégloo seeni terme, seeni ibaaraat, da nga ci dégg waxin woo xam ne kenn ki dana wax ci ak saalume, kenn ki wax ci ak kajoore, kenn ki wax ci ak njàmbure, ka ca des di séeréer bu dégg olof ju rafet, ka ca des di ab pël, ka ca des di leneen. Waaye nag liñ leen boole ci genn kër, ñu benn bokk benn pas-pas, di bokk benn ndigal, di bokk di xool fenn, di bokk di defandoo lenn, loola bokk na ci la dindi parparloo googee. Ba bisub tey jii fu fi waay mën a nekk, boo tolloo ko dëkk ñun la taalibe bi sëñ Saaliwu ngi fi, wala koo fi mas a bokkal daaraa ngi fi, sam xel la muy jàpp mooy nga dem ca moom siyaare ko. Te saa yoo koy siyaare da nga jàpp ne rek nag sa mbokkum taalibe ngay siyaareel, waaye doone ki may siyaareel nu mu tudd ak nu mu sant ak askan wu mu bokk. Kon parparloo di loo xam ne darar ji day dugg ci mujtama, dafay dugg ci société, ndax ki gaañ boppam.
Ki yore feebar bi wàlle, na ko leer ne bu teggiwul tànkam dana ko wàll ñëpp. Te taassub muy intolérance day feebar boo xam ne dafay wàlle. Moo tax day tàmbalee ci kenn ñaare, kenn koy wàll ko keneen, kenn ko wàll keneen koy wàll ko as ngurub, ngurub sa wàll ko ab dëkk, dëkk ba wàll ko ab continent. Toujours taassub noonu lay ñëwee ci côté social, maanaam ci côté xayaatul ijtimaa. Li koy waral nag lu néew la, mën nañ cee tënk yu néew ni ko sëriñ Xalil Mbàkke waxe. Mooy nit ki fi mu juddoo day jeexital ci ak farfarloo. Ñi ko jur ak ñi muy waxal, loolu dafay jeexital ci ak farfarloo. Ndax bu fekkee day dégg ay waajuram wala ay mbokkam ñu naan diw day moo, bu màggee moom itam noonu lay waxee. Kon bokk na ci liy waral farfarloo bii bi nit ki di sosoo dana ko ko yóbbee. Bi ci def ay aada, non waa baatub non waa ak parparloo la. Te xale dana màgg ci non waa, non waa ba bu màggee day defe ne ku bokkut ñooñu rek doo dara. Loolu dana waral parparloo, muy non waa. Bokk na ci itam ñàkk a dox tànk bu gàtt dafay waral parparloo. Ni wax voyageurs yi ñu ngi may dégg, boo daggee fii billet, réew moo njëkk a wàcc, noo tudd ngay dégg ak noo sant ak ndax ab jullit nga rek ngay dégg. Leen dong lañ lay jéggal mooy ndax nit nga, kenn du la ko wax, waaye yi ci des yëpp des na la ko laaj. Wàcc naa man Maroc, aéroport Mohamed V, naar bi ne ma: "Hal anta muslim? Est-ce que yow ab jullit nga?" Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Seereel na Yàlla lay buur." Ma wax ko. Mu ne ma: "Ndax jàng alxuraan?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Jàngal ma Falaqi ak Naasi." Kon ku génn fii rek ñu laajte la. Kon tànk bu gàtt nag dana yóbbi nit ki aussi ci bokk mu bokk ci asbaab yi waral muy def taassub, muy intolérance wala muy farfarloo. Kon ñàkk a dem daara it dana ko waral, ñàkk a jaxasoog nit ñu baree bari ba nangu ba mën a nangu xalaatu ñeneen ñi. Xiwaar, dialogue dafa am solo ci nit. Nekkul ne ki ngay dialogue da nga ko war a ëpp xam-xam door a dialogoon teeg moom, wala da nga koo mag door wala dialogoon teeg moom, waaye waxtu wu nekk war ngay def alqabul bil axarina, nangul nit ki lim am, nangul ko lim man ak luñ la wax nga nang koo jàpp. Bokk na ci liy waral farfar noonu nag ci côté gouvernement ak ñeneen ñi mooy atte bu maanduwul, ñàkk a yemale aw nit, loolu dafay farfarloo. Bu fekkente ne li ñuy séddale, ni ñu koy séddalee, joxuñu ko ñi ko bokk, li ñu war a joxe joxuñu ko ñi ko bokk, li ñu war a xam xamaluñ ko ñi ko bokk, loolu ñaar dana waral ci nit ñu koy génne ak révolté wala ñu farfarloo. Ndax da ngay dégg ñu naan: "Ñun waa dëkk sàngam day kenn defaluñu ay forage, ñun waa dëkk sàngam day kenn defaluñu ay tëli." Effectivement, ñàkk gi leen ko ñàkk a defal kon moo waral ñoom itam ñi farfarloo. Noonu ngay continuer ci farfarloo, tadaxumu zaat, nit ki defee ne moom képp la Yàlla bind, naw sa bopp, rëyal sa bopp, loolu day waral ak parparloo. Lu ci nekk rek ay points yu bari yu ñuy jaar la. Nit ki noonu dana waral parparloo nun pël, nun naar, nun séeréer. Loolu dana waral parparloo, ndax li ko waral mooy saa yone nun pël, olof ne nun olof, suñ ko defee rek ñu daal di am ay séparation. Kon li sëriñ Abdul, sëriñ Xalil wax ci parparloo lu yaatoo yaatu la, waaye ni mu ko mualaja, ni mu ko faje mooy rek dellu siwaat ci nusuus yi nga xam ne mooy li bindkat yi bind, delluwaat ci alquran mi nga xam ne nafsun waaxida la bind. Nafsun waaxida mooy benn nit. Léegi li nafsun waaxida mooy matière première bi mu door a diviser nag, wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma. Dara ci courant bi rek la jóge, nafsun waaxida rek moo compte. Nafsu boobu nag sax dañ ko far jigéenal te góoraluñ ko. Mu am benn mulaaxasa ba mu lay jox, parce que jigéen moom lañ naan toogal fii, bul génn, bul dem, waaye Yàlla moom farale ko, sagale ko li nga xam ne mooy matière première, mu tudde ko jigéen, maanaam mu jigéenal ko. Kon nag buñ bëggee waxtaan ci parparloo, toog fii te Yàlla dogal borom barab bii di koo xam ne moom Yàlla dogal dimbalee na ko leen, muy Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Am na màggal goo xam ne damaa toog ci wetam, ab chrétien ñëw andil ko xorom. Moustapha Gueye rahmatullah alayhi ne ko: "Sa chrétien baa la andil xorom si." Da nga may dégg boobu baat, xalifa général des mourides nga ne ko: "Sa chrétien bi moo la andil xorom si." Sëñ bi daa dagg li bi def lépp, jox loxo chrétien boobu. Chrétien ba keroog daa génne ay papier ne ko: "Damay bëgg a dem Amérique." Sëñ bi daa ci loxoom yi tedd ya jël na passeport ba, jël invitation ya yépp, yëkkati ko ba mooñ ba waa ji xam ne kii ku ko naw loola, mu door ko ñaanal. Kon kooku yaakaar naa ne buñ toogee fii di waxtaan ci wàllu parparloo sori na ko. Bu guddul woon ma dolli leen ci benn tomb bu gàtt, muy ña rayoon Maba Jaxu ba denc simiñ wa. Tey ji Seex Saliou Mbàkke moo tax ñu dugg ci diine, te lu néew lañ leen dugale ci diine. Dafay ñëw mu ne ko: "Damaa bëgg maag yow ñu weccee aw sant ci bii sëñ Abdou Khadir làqoo." Waa ji ne ko: "Nu ñuy weccee aw sant? Bala ma ko def damay dellu sama kër waxtaan ak samay bokk," ndax xam na ne weccee aw sant moom ak tuub la. Waa ji, sëñ bi ne ko: "May na, mën naa la may nga dem waxtaan ak say bokk." Mooy waa Siin ñoo rayoon Maba Jaxu, te kooku ko wax moo denc simiñ wiñ reyee Maba Jaxu, ndax mooy saltige bi gën a mage ci Siin. Bi mu demee Waxtaan ak mbokkam dellusiwaat ne sëñ bi dikk naa, sëñ bi tudde ko sëriñ Saalihu, tudde ko turu boppam. Yaakaar naa ne bu Maba dekki woon ñu xamal ko ne ko kala rayoon bañ denc simiñu wa sët ba ci xiwaar siyaasi yi, muy ci benn dialogue politique lañ ko dugale ci diine, daañu xam ne kooku moom ko sori par parlo la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu leen di ziyaare bu baax, ñu leen di nuyu ci kàddoog sëriñ Saaliwu Cuun mii toog. Ne na ay nuyoom ak i siyaareem mi ngi koy jaare ci sëñ Jiili mii toog ak sëñ Murtala mi nga xam ne moo ko boole ci bis bi. Ñu jàllaleel ko ay nuyoo, seen ay nuyoom ci seen mag ju tedd ju baax joojee sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saaliwu. Ndax ne kat lii bu ko amee sëriñ Cheikh Mbacke moo tax. Ne mi ngi leen di seereel ne sant na ko cant koo xam ne moom mënu koo wax ci làmmiñam, mënu koo jëf. Mi ngi sant bu baax sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saaliwu, di ñaan ci suñu boroom bàyyil ko fi, bàyyil nu ko fi te yàggal ko te wéral ko. Ne fii amu fi kàddu ndax dafa nekk ak i sangam. Ku nekk ak say sang nag ñu di la liggéeyloo wala ñu yéene la ndam ba tax ñu dugal la ci liggéey wu toll nii nga nekk ci, day mel ni jëf ji rekk doy na. Ne amu ci kàddu, xanaa di sant rek sëñ Mourtala mii nga xam ne bi bis bi mu ko yëkkatee xelam da koo jàpp ngir mu boole ko ci, waaye moom ne ni deful dara, lépp luñ fi def rek sëriñ bee, waaye moom deful dara. Sëñ Mourtala, sëñ bi nee na sant na la bu baax ci boole gii nga ko boole ci liggéey bu rëy bii nga xam ne lislaam rekk ko yëkkati. Ne mi ngi lay sant, di sant sa mag ju tedd ji nga làngal, di sant jullit yi fi teew yépp. Ne mi ngi sant bu baax. Ne daal mën naa wax lépp lii, waaye day di taalibe boo xam ne kilifaam da koy liggéeyloo, mu nekk ci liggéey ba, loolu rek moo ko indi ci bis bii, moo ko indi ci barab bii. Ne barab bi tam mënu fee toog te xelam du fàttaliku jàmbaaram joojee di waajuram, di sëriñam, di sëriñ Béthio Thioune. Nee na yéene joojee sëriñ Saliou amoon ci moom ba tax mu liggéeyloo ko barab bii, nee na yéene joojee rek la sëñ Mourtala mi am ci moom ba tax mu dugal ko ci liggéey bi. Nee na ñaari yéene yooyu rek moo daje. Nee na kon nag amu ci lu dul sant te ñaanal sëñ Mourtala ak mbokkam yépp, suñuy borom bàyyi leen fi, di ñaan sa jiili mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ bi te doon magam te nekk bu nekk toog ak moom. Nee na mi ngi koy ñaanal itam li mu ñaanal sëñ Mourtala rek. Nee na mi ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp tey jéggalu bu baax, ndax moom day nee ni amu fi kàddu. Jërë ngeen jëf. Man mi mu ko doon waxloo nag ku lottu laa, ku tële laa, waaye nag man la dimbali ba mu waxloo ma ko. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin. Ndax xanaa ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal kilifa yi fi teew yépp, di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te gën a wér, ak Serigne Jili Mbàkke mu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te gën a wér, ak Serigne Mourtada. Xanaa di bég lool ci jotaay bi ni mu tëddee nii. Mu mel ni ñi ngi ñaanalit Serigne Khalil mi nga xam ne moom moo doon taxawee waxtaan wi, te mawdon bi mu fi indi muy ataasub fil manzur al islami, par parloo nan la ko lislaam gisee. Wax dëgg Yàlla traité na ko traitement boo xam ni ñëpp mën nañ ci jariñu. Xanaa damay soññe rek ci wax ju rafet, ju jub, ju tedd bu génnee ci nit ku xolam sell jëm ci jaam ñi, nañ ko fas yéenaa jëfandikoo te di ko roy bu baax a baax. Par parloo nag dafa am ci biiram lu ñu woowee worma. Worma gi nit ñi joxante, bu fekkee yaatu na ci diggante nit ñi, worma jooju mooy indi parparloo du am. Kenn ku ne am na lu sa moroom yelloo ci yow, na nga ko jox sa moroom. Xam nga li sëriñ bi wax ci nax ju rek nii, Nee na nit ki teraanga jëm la war a teral wala teggin yi war a séq ak yow, Sëriñ Tuubaa nee na bu ko seet ci moom, seet ko ci sa bopp. Waaw, wa'tabir bal i'tabir min nafsika al adaba wala tutaaliban bihi al ashaaba. Nee na del xool teggin yi ci sa jëmmi bopp, wala tutaaliban jooju nag mas na maa dégg Sëriñ Sall di ko wax ba agsi ci ki ko doon jottali na bul sàkku, mun a déet bul seet lay tekki. Nee na wala tutaaliban bul seet bii ci teggin yooyu al asxaaba moroom ya, moo wax àndandoo si bi ne ko moroom ya. Kon nit ku ne li ngay xool ci sa moroom boo ko dee def bu yàggee da nga am loo ko sajje xef, waaye su fekkente ne li nga war a xool ci moom ci sa bopp nga koy xool, kon bu boobaa da ngeen dem ba égalité, kenn ku ne nawloo moroom ja ngeen ànd yi dox. Beneen bi it, buum gi Yàlla wax ne nañ ci jàpp bu dee jullit ñi, buñ ko defee kenn dootu mën a gis sa moroom ci leneen lu dul jàppe ko ne nit la, sa nawle la, koo war a àndal la. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaye nag xéewal Yàlla nee na defal naa leen ko, ndax mas ngeen a doon ay noon, ndax da ngeen a noonoo woon ba ngeen di wàcc ci kaw suuf, ma def leen ngeen di ay mbokk, kon sant leen ma ci loolu. Waskuru ni'matallahi alaykum is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'matihi ixwanan wa kuntum ala safa xufratin min annaari fa anqasakum minha. Kon loolu war nañ ci sant Yàlla bu baax. Mel na ni jotaay bi moo xaw a gàtt, waaye waroon na mën a gudd nii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Nu ngi nuyu sunu sang yu baax yi fi teew yépp, jiital ci Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Saaliwu ak Cheikh Mourtada ak Cheikh Saaliwu Ndigal Cuun. Li ñuy sof ci kàddu yi rek xanaa lu gàtt lay doon, mooy tàmbalee ko ci li ñuy wax li wolof naa bay sa wewu tànk, mbay sa wewu tànk. Mooy daje bi nga xam ni wooteeb kenn nu dajale mooy Cheikhul Khadim. Li nga xam ne mooy tax wuute yooyu ak parparloo di du am ci sunu biir, mooy nu bañ a jàppe Sëriñ Tuubaa jëmm, waaye nu jàppe ko mbirum Yàlla moo xam ne ab séddaleem dafa matale. Kenn ku ne na la Yàlla bindee noonu la la Sëriñ Tuubaa tànnalee kilifa goo xam ne seeni mbir dëppoo na. Su ngeen àndee ci ndigalu Sëriñ Tuubaa na ngeen war a àndee, da ngeen gërëmante tey, da ngeen gërëmante ëllëg. Sunu wuute itam nu jàppee ko taaru yoon wi, mooy li waa kër Cheikh Ibrahima Fall man, waa kër Serigne Mbacke Bousso du ñu manee noonu, waaye li waa kër Serigne Mbacke Bousso man, waa kër diw sàngam du ñu manee noonu. Su ko defee kenn ku nekk xam ni li ñuy wax édifice, maanaam ab tabax, kenn ku nekk day bokk ci benn corps de métier buy tax tabax boobu mën a taxaw. Boo xoolee nag matale googu ak yërmande jooju, lislaam rekk moo ko am, ndax idéologie yi nga xam ne moom la ñuy wax idéologie totalitaire, muy ab woote boo xam ne koy woote nekk ci bopp ba day wax ne ku ci bëgg a bokk nii ngay mel, boo ci bokkul dama la fiy jëlee, yépp dafa échoué, muy nazisme, muy communisme ak yenn idéologie yu bari yoo xam ne bi Khomeini sax di bind lettre Gorbatchev daf ko ne seen xalaat yi doxalini àddina yi yàgg yàgg mooy tas àddina te moo koy sànk, te loolu ñun ñëpp teg nañ ci bët. Waaye la mu tëjee lettre ba mooy wasalaamun ala man ittabaal huda. Njub gi nag njubug Yàlla la. Loolu moo mën a tax bu ñu bennoo ci principe yi nga xam ne moo ñuy boole, te li ñuy tàqale kenn ku ne jàpp ne lu sa moroom man la nga tële ko, te kenn ku ne am na loo taw feexoo ci sëriñ bi te bëggoo koo weccoo kenn. Su ko defee kenn du mën a dox suñu diggante. Loolu nag bu amee ci sunu biir nun waa kër Sëriñ Touba, fu ko bëgg a yóbbu dana fa àgg, ndax woote yi ak idéologie yi wër àddina ci benn nit dong lay tàmbalee. Te sëriñ bi mbiram teel naa sori lool, te it dox na ci kaw pexey tubaab yi. Mooy wallaahu xayrul maakiri jooju di alxuraan di wax, mooy ñoom maanaam tey li ñuy wax téléphone portable ak nouvelle technologie yépp biñ koy def, dafa am yeneen idéologie yoo xam moom la ñu bëgg mu tasaaroo ci àddina. Te gis ngeen ni ci Sëriñ Touba di jaarale ab liggéeyam fenn fu ne mu di fa àgg.
Li ñuy wax nag ay barrières linguistiques, bu ñu koy jéggi rek, wooteeb Sëriñ Tuubaa di yegg fépp. Ndax li sëriñ bi di wax séeréer bi mu di ko gëm, bu ko waxee wolof bi, wax ko joolaa bi, wax ko français bi, ñoom ñëpp dinañ ci daje te kenn du yëg ne sa waaso gàllankoor la. Fii ma toog di séeréer ci biir tukkuleer yi, yëguma dara lu may wàññi ci seen biir wala lu may suufeel ci seen biir. Li ma yëg mooy kenn ku ne fa ma la teg fu féete kaw fa ma teg sama bopp, damaa yëg ne yaa ma gën a ragal Yàlla, ndax inna akramakum indallahi atqaakum. Kon loolu gis nañ ko ci yoon wi, ñuy sukk di raam, defuñu ko ngir aada wala ngir xeeb seen bopp, waaye dañ koo def ngir yëg ne ñii ñoo leen gën a ragal Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.